Gën ci Yàlla, gën la ci yeneen, gën la ci fépp. Boo duggee ci bàmmeel ak loo fa mën a dugg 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 ci bàmmeel, boo fa ñëwee di nga fekk ñu fa tëdd ñu la gën ci lépp. Kaso ba ngay dugg, yow dugg fa ak ngor rek. Bul fa dugg sàcc yëfu jàmbur, bul fa dugg jël alalu jàmbur, mais dugg fa ngir comme ni fa Serigne Touba duggee di xareel ngir suñu borom ba Serigne ba Yàlla dugal ko fa. Mu dugg fa ak ngërmaay suñu borom, moo tax mu génn fa ak honneur et dignité. Donc ñun kaso yi ñuy dugg nii mënuñu ko ragal, parce que kaso nit moo ko defar te nit moo gën lépp. Donc ñun on n'a pas peur de la prison. Prison bi ñu Macky Sall di nappee, non, on n'a pas peur de la prison. Gars yi ñu ngi fay dugg, mais teewul gars yi ñu ngi teewal. Te gis nga jamono ji, sama gars yi, du ñu lâcher mukk l'affaire, parce que gis nga lu ñu Macky Sall bëgg a def, barke alxuraan, nit bu ko fekkee doo gor. Ku du gis nga Macky Sall li mu ñu bëgg a def nii, tëgg tëgg mu ñu bëgg a tëggal nii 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 nii. Donc xoolal, képp ku dund Sénégal doo gor, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Ay doomu aadama yu toog porter benn projet, di ci rey seen bopp, di ci xalaat matin, midi, soir, di ci cotiser, di ci jaayante. Lekkuñu, am na ñoo xam ne lu ñu waroon lekk sax dañ ko joxe cotisation la. Am na ñoo xam ne seen dépense bu kër sax dañ ko joxe cotisation. Nit yi di tayle seen i bakkan, di tayle seen i bés, di tayle seen dund pour joxe pour projet boobu noonu nga xam ne ñëpp dañoo gis ni dañ ko war a changer. Macky Sall ñëw ci banditisme, def 12 ans, ñëw bëgg ñu ndëg dóor dóor mbott, ñëw nangu affaire yi, changé ko, éliminer Sonko, éliminer son parti, éliminer tout, tëj ñi, toroxal ñi, nangam nangam, bëgg a ñëw toogaat ne day jël ay nitam, choisir ku ci neex, kooku falu, ñu continuer. Gis nga loolu bu nee, ma xam ni baayu Macky Sall moo gën bépp baay Sénégal. Loolu bu sottee, ma xam ni gis nga Macky Sall ak baayam ak yaayam jur nañ ku benn baay dul jur fii ci Sénégal. Bu Sénégal doonee Sénégal ba léegi, kon papa Macky Sall ak Macky Sall ñu yaayu Macky Sall jur nañ koo xam ni moo gën ku taxaw na ñëpp dem jébbalu ci Macky Sall, xam ni mooy yàllay Sénégal moom. Parce que moo fi fekk lu doomu aadama yi, jeunes yi, ñëpp xalaat, ñëpp nekk ci, di ci rey seen bopp, di ci fanaanee guddi bëccëg. Macky Sall ñëw en un temps trois mouvements, rajaxaloo lépp, jël suul, ñëw fal, toogaat ba mu neex ko, mu jël ku ko neex ne teg ko, da ko yow diriger. Bu boobaa ñu xam ne ñun ku ci xool sa bopp xam ni kenn waratu fi taxaw ñu naan la sa baay kii mooy sa baay wala kii mooy sa yaay. Boobu boobaa sa baay tekkiwu fi dara, sa yaay tekkiwu fi dara, ndax jur nañ koo xam ni moom baayam ak yaayam bañ ko juree fii moo taxaw dëkku lëmb 17 millions di leen def loolu lu ñu bëgg, di falu ba mu neex ko, jóge fa fal ku ko neex. Loolu du fi am tey, du fi am ëllëg, ak lépp luñ mën a def. Wallahi la azim, ñun de sañuñu dund ci ni Macky Sall bëgg a doxalee nii, ñun ñu dund affaire boobu am. Donc ñun on est prêt, on est prêt pour tout. Te li ñuy def duñ ci wax ak kenn, dañuy toog pare pour jóg. Mais dama ne Macky Sall li mu namm, wallahi bu amee ma xam ni Sénégal gor musu fa juddoo, benn gor la musa am muy Macky Sall. Bu moom ma xam ni fii du kenn ku fa jur ku baax, Macky Sall kese la baayam ak yaayam jur ku baax, parce que moo jàpp 17 millions, tas seen yaakaar. 17 millions yu toogoon di reyante, topp ci dara, di ci yuuxu, di ci jooy, di ci jaayante, mu ñëw tëgg dóor leen benn deal vite fait. Ñëw Macky Sall bu demee lu gis leen lu mu def, jàpp Ousmane Sonko, tooñ, tëj ci kaso bi, ne dafa dissoudre partem. Ñu wax di Macky Sall di dajale ay waa partem, di dajale ñoom ci biir palais bi, di xool ne kan la ñu war a jël. Mais non, mais saa waay, lii yomb na de, amul lu ko gën a yomb, amul lu ko gën a yomb. Benn ma ne ban bandi boo xam ne yow bu ngay tabax sa kër fekkewu ko, sa baay bu muy tabax këram fekkewu ko, ngeen toog di xalaat lan ngeen di def seen kër, mu taxaw ci bunt bi, daas paakam, dugg, rey sa baay, rey sa yaay, rajaxe affaire yi, jël ay nitam dugal ci biir, diriger ci kër goo xam ne tabaxu ko, defaru ko, moomu ci dara, mu ñëw di ko diriger. Dafa mel noonu la bëgg a mel. Est-ce que di nga seetaan kenn mu jóge fële ci àll ba ñëw fekk sa baay ak sa yaay, ngeen toog ak seen projet yi ngeen amoon yëpp, rey sa baay, rey sa yaay, ba pare génn leen paaka, ne jël ay nitam, ay bandem, ñëw ci ne leen jiite leen kër gi? Bu boobaa ñun ñëpp maanaam ay orphelin lañ. Donc loolu duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Résistance sur toutes les formes, sur toutes les formes laa la wax, sur l'étendue du territoire national. Dañ koy jaayante ba mu jeex tàkk, soit mu rey ñu mbaa ñu rey ko. Xaaruñu ci kenn, xaaruñu la police, xaaruñu gendarmerie, xaar ñooñu ñëpp, c'est des traîtres, c'est des traîtres de la République. Donc on n'attend rien de personne, on résiste et on résistera, parce que affaire bi du ay affaire Sonko, dafa dépasser la personne de Sonko. C'est le Sénégal lañ la ay ab nit bëgg a ñëw. Gis nga li fi am Macky Sall bu mu fi faloo ba léegi, li fi am ci ay nit yu ñu rey musul am ci kaw suuf, musul am Sénégal. Macky Sall lu mu rey ci doomu aadama musul am Sénégal, benn président musu ko def.
Ñaawteef yi Macky Sall def ci nguuram musu am. Et puis ñoo xam ne dañuy rey sans état d'âme. Bu ñu demee bay taxaw di def ay conférence de presse di wax naan ñi génn ci biti Sonko moo leen reylu. Mais Sonko, mais kon Sénégal boo génnee rek dañ la war a rey. Gars yi ñoom respecté wuñ leen. Barke Seydina Mohamed, Sénégalais yi, gars yi jàppee wuñ leen. Seen dirigeant yi xar lañ leen jàppe, ay bëy, mbaam xuux, dañ leen war di rendi, loolu lañ jàpp ñoom. En France nit day génn sol cagoule, yor cocktail molotov, kenn du ko tiire. Macky Sall ne non, bu dee Sénégalais la du nit, baayam jurul nit, yaayam jurul nit, ay mala lañ ñoo fa nekk. Donc ku ci sol cagoule ak cocktail molotov, tiire leen ko bal. Allahu akbar. Macky Sall nee na ku nekk Sénégal yor cocktail molotov ak cagoule, rey leen ko. En France booy di sol cocktail, di sol cagoule, di yor cocktail te kenn du leen tiire. Donc kon ñooñu ñooy nit yi. Kon kuy jur doom, bu ko bëgg a jur nit, ku bëgg a jur nit demal juri ko France. Ku bëgg a jur mala demal jur ko Sénégal, parce que mala lañ leen jàpp, mala la ñuy rendee noonu. Mala kese la ñuy rendi sans permission. Mala kese la ñuy tiire, dóor ko nu mu leen neexee, parce que yaa ko moom. Parce que yaa moom mala. Mala jàmbur sax boo ko reyee, France ñu mun a yor seen cocktail molotov, yor seen cagoule, kenn du leen tiire. Espagne ñu mun a def loo, kenn du leen tiire. Sénégal ne Macky Sall leen ku ko def, comme ñoom du ñu nit, rey leen leen, tiire leen bal fetal. Ñu ne nit génnal nga marche, ngay marche ñu rey la, ngay marche ñu rey la. Ay seen ministre génn ne Ousmane Sonko bu mu fi nekkee ba léegi lu ñu rey ci nit, mais ñan ñoo leen rey? Ousmane Sonko moo leen rey? Ousmane Sonko moo leen rey, wala policier wu Macky Sall moo leen rey, wala militaire wu Macky Sall moo leen rey, wala ay ordre ministre Macky Sall ñoo leen rey? Léegi ay man kon man fii bu ma nekkee nii, bu ma génnee ci mbedd mi ñu rey ma. Donc ki nekk ci kër gi ne ma génnal, kooku moom moo ma reylu, moo ma rey quoi. Bu ñu demee ba ay Abdou Karim Fofana taxaw di wax ne boobu nguur am ba léegi nit yi dee, mosuñoo dee fii. Mais kan moo leen rey? Ñu ne Sonko moo leen rey. Mus ngeen gis Sonko yor fetal? Mus ngeen gis Sonko jiite police? Mus ngeen gis Sonko jiite la gendarmerie nationale? Mus ngeen gis Sonko jiite militaire yi bay reylu? Mais comme jàppewuñ Sénégalais yi lu dul mala, ku ci nekk boo xoolee xam ne ñii mala la ñu jàppee. Comme jàppewuñu ay nit, moo tax ñu décider rey ñu ba pare. Waxuma laa dara, di génn sang froid ak deret, ak loxo yi takk deret, ak paaka yi takk deret, di sit ñu taxaw di ñu wax naan ñu mag Sonko moo rey la nit yi. Kon ku génn dañ la war a rey quoi. Donc gars yi nañ xool sañu bopp. Yéen Sénégalais yi nekk Sénégal, gars yi jàppee wuñ leen nit, gars yi amuñu cëru nit ci yéen, gars yi jàppee wuñ leen lu dul ay mala. Fa rey rek lañ gis ci yéen. Boo leen génnee di marche ñu rey leen, boo leen doxee seen ñaxtu ñu rey leen, boo leen solee seen cagoule pour bañ caméra yi gis leen, ñu ne caméra yi mënuñu ko gis, kon rey leen leen. Parce que ku ci solul masque ñu jàpp la. Ñu sol masque ñu ne léegi bu nit ki bu solee masque rek rey leen ko léegi. Soit mu def yaramu neen, caméra yi gis ko ñu jàpp ko, muy nëbbatu ngeen rey leen ko. Incroyable, incroyable dans ce pays là. Mais Sénégal du dëkk te ñi leen jiite, barki Seydina Mohamed, Sonko waxoon na ko te loolooy dëgg. Loolu du sax xam-xam. Billahi da ngeen subir lu mburu dajul ci fuur. Da ngeen gis ngeen Macky Sall, da ngeen mu bëgg a teqali koog moom. Tant que rayu leen ko, rey laa leen wax, tant que rayu leen ko, tant que Macky Sall deewul ñu yóbbu néewam ba ñu ubbi xool ni kii la, billahi doo leen am jàmm. Xanaa Yàlla suñu borom jàppale ñu ci, mais sinon dinañ subir benn enfer sur terre boo xam ne suñu giiru dund duñ mus a fàtte Macky Sall. Ma ngay rey, ma ngay tëj, ma ngay fenalaate, ma ngay sosalaate. Ku gën a nit, ku gën a, du ma ne nit dëmm, un vrai dëmm dans le vrai sens du terme moom mooy Macky Sall. Un vrai dëmm, lekkkatu nit, reykatu nit mooy Macky Sall. Di rey doomu aadama yi, ay nit génn di fen di sos naan ay Sonko. Sonko dafa mës a tiire nit, dafa yara fetal, dafa jiite ñuy rey. Ñoom ñooy rey di yóbbu ay nervi di rey. Te ñu ngi ay attentat yi ñuy def noonu, ñu ngi koy waajalaat beneen. Am na bu ñuy waajal nii ci côté booy dem Pikine, ci kii bi lu mu tudd, inter kii pôle bi, technopole bi, ñu ngi waajal beneen ci technopole bi. Bii ñu def nii ñoom la, ñu ngi waajal beneen ci technopole bi. Parce que Macky Sall dafa santaane pour ñu def yu mel noonu, ñu def ay attentat meurtrier, ñu def lu mel ni Ay kamikaze pour mu mën a dëkk bi, mu mun a wax ne dëkk bi dafa nekk en danger. Booy yi ñu ngi génn dëkk bi léegi, ay rebelle wala ay terroristes ñoo ko occupé. Comme ça ñoom ñu mun a récupérer dëkk bi. Macky Sall continuer, parce que Macky Sall parewul pour jox ko ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba. Parewu ko, amul, wóoluwul Amadou Ba, wóoluwul Amadou Ba. Moo tax mu leen di signaloo ay charte. Moo tax mu leen di signaloo ay charte. Charte yi mu leen di signaloo mooy kaay leen ñu continuer li ñu doon def. Képp ko fi falu, li may def ngay def, da ngay ñu fi nekk da nga leen fi bàyyi. Man bu fi jógee, ministre yi da nga leen fi bàyyi, bul changer dara, équipe bi waroo ko changer. Loolu mooy charte yi. Dañuy Benno Bokk Yaakaar, kenn du ko tas, dañ fiy des ba léegi. Ministre yi ma fi bàyyi ñoo war a continuer, ni may jiitee moo war a continuer, lépp moo war a continuer. Donc affaire défense su parti bi la, nañ défendre parti bi, nañ sàmm parti bi, nañ protéger Benno Bokk Yaakaar. Donc moom xoolul sax luy jëmale kanam Sénégal. Moom dafa nekk di protéger wu, moom di nekk di protéger ay sàcc yi ba pare. Loolu mooy continuité. Moo tax mu ne leen horizon 2035. Xool ñu xool ba yàpp ñu. Macky Sall nañu horizon 2035, ne leen balaa ma leen di bàyyi 2035. Sa waay, ñun ñu ngi ci 2024. Macky Sall nee nañu horizon 2035, ne na kaay leen ma, topp leen ma, dinaa rayanteeg yéen ba lekk leen yéen ñëpp, lekk seen baay yi, lekk seen yaay yi, warax leen yéen ñëpp ba 2035. Man maay jiite, man Macky Sall maay teg samay nit di jiit, samay nit di jiite, ma ko fiy teg nit yi di ko continuer. Parti yi ma koy dissoudre, di jël koo leen yaakaar ma tëj ko kaso. Def ngeen ko fi Khalifa Sall, ma tëj ko kaso. Def ngeen ko fi Abdou Karim Wade, ma tëj ko kaso. Ngeen jëlaat seen yaakaar indi ko si Sonko, ma tëj ko kaso. Ba 2035 maa fii moom, ku fi sëqat man dóor la ci kaso yi, wala ma rey la, wala ma disparaître loola. Waaw, may laajte moom Macky Sall, moom xanaa jiwu baayam du jiwu nit? Moom xanaa sperme baayam moom du baayam, xanaa sperme am dafa rax gorille wala lan? Wala ñun sañu ñun lu ñu fi indi xanaa dafa rax ndox? Wala ñun ñoo newul original bi? Moom mooy bu original bi. Moom toqatal maniyoom xanaa dafa rax or wala dafa rax diamant? Comment une seule personne peut neutraliser toute une population, di rey ku ko neex, di tëj ku ko neex, ku mu ne dama lay tëj, tëj na la. 17 millions de Sénégalais, kenn mënu ko, mënul taxaw weddiloo ko wala dindiloo ko. Lu mu bëgg rek mooy am, lu mu bëgg mooy am. Xanaa moom sperme baayam dafa am copp su or? Mu wax ñu. Bu dee ñun sañuy bos nag moom amul original, ñun dañoo ñëw nii matuñu ay nit. Mu ne ñu Sénégal yéen matu leen. Man sama baay sperme dafa am or, moo tax mu jur ma, man ma wuteeg yéen. Yéen man maay nit bi, loo fi waay def mun naa ko teg. Donc loolu noonu il faut Macky Sall si biir fi mu nekk nii, li fi des ci nguur gi, Macky Sall waratu ko jiite. Macky Sall waratul mën a jiite ci stabilité. Loolu waxuma la ay trahir Ousmane Sonko, loolu c'est trahir tout le peuple sénégalais, toute la nation guerrière. Macky Sall ñëw taxaw fii di jiite, bés bu to benn fan Macky Sall bu jiite tee, ma xam ne dëkk bi du nit, dëkk bi day déstabiliser wu ba ilaa yow mi din. Jàppale ne nag révolution du benn fan, du ñaari fan, ñi ngi doog a tàmbali. Mali ak Imam Dicko, 3 semaines la ñu def, 3 semaines di xare, di xare ba Yàlla may leen ndam. Égypte def nañ plus de presque un mois de xare, Yàlla may leen ndam. Tunisie def nañ plus de 3 mois de xare pour Yàlla may leen ndam. Donc on désespère pas. Burkina def nañ des mois de xare pour Yàlla may leen ndam. On désespère pas. Te jàpp leen ñi ngi doog a tàmbali. Tous ces peuples là ñi leen jur ñooñu jur. Tous ces peuples là ñu gënoon sadik Macky Sall moo fa nekkoon te daane nañ leen. Donc Dieu est avec les forts. Bu ñu góorgóorloo dañuy am ndam. Encore une fois les gars, bu ñu góorgóorloo dañuy am ndam. Léegi nag li nga xam ni moom moo tax ñu bëri ñëw pour déglu, comme ni ñu koy faral di defee, mooy bëgg nañ xam ci portable boobu dara. C'est vrai que gis ngeen portable boobu, man ci live bi sax maa ko bëggoon defee ci Facebook bi. Portable boobu du portable soxna soosu. Portable boobu nag, yéen ñi nekk ci suuf laay wax, yëgu leen lu xew, mais portable boobu bëri na pression trop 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 trop, bëri na pression.
Pression bu garaaw moo ci am. Coow lu rëy moo am ci portable boobu. Barke Alxuraan. Bu ma la waxee ni man toog naa benn fan te ay njiit woowuñu ma, ay autorité woowuñu ma, ay sëriñ woowuñu ma, coow lu bëri na lool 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 ci portable bii. Te waxoon naa leen li ma leen waxoon rek, ne leen portable bu fekkoon ni portable kese la, portable kese kese kese, kon ñoom portable bu amul dara, bu amul nix, portable boo xam portable kese la. Waa léegi lii laay tàmbalee wax ci. Dama ne Sonko yàgg na nangu portable ci policiers yi ak gendarme yi te musuñu ko jàpp. Dëgg la wala dëgg la wala duul? Gis ngeen nit ñu yónni ko ci Sonko, mu ñëw fa yore portable am, yore motoom di enregistrer, ay garde corps Sonko jàpp ko, ñu nangu portable boobu. Portable boobu ba léegi mi ngi ci kër gi. Mus ngeen gis gendarmerie dem dajji këram? Déedéet. Mus ngeen gis, nu mu tuddati, police dem dajji këram? Déedéet. Mus ngeen gis ñu dem jëli ko? Déedéet. Kon nag du portable kese. Bu doon loolu kon portable boobu noonu ngir renseignements généraux boobu noonu Sonko jëli woon, portable boobu kenn musul yónnee données yi nekk ci biir, parce que portable ba amul dara. Sonko ñëwaat deuxième fois, ñu ñëw installé ay matériel yu police yi sophistiqué, jënd ko ay millions, teg ko ci buntu kër Ousmane Sonko, taal seen oto dugal ko fa di enregistrer Ousmane Sonko. Ay garde corps am ñëw xeex ak policiers yi, nangu matériel yooyu, loo xam ne moo gën a cher portable foofu, ñu nangu ko jox ko Sonko, Sonko dugal ko këram. Ba suñ jon Yàlla tey police dugg fa dajji kër, gendarmerie songu fa, jëluñu ko yóbbu. Te loolu moo mun naa jënd 10 portable ak juróom-ñaar. Léegi boobu tam muy deuxième. Lan moo tax bii nii ñu jël portable bu ma leen won simple, bu tekkiwul dara, mu jaral leen ñu ñëw loqoti Sonko yóbbu, dara jaral leen wàccaat fa guddi gi di wër kan moo yor portable bi? Ci lañ yóbbee Bentaleb Sow ba nii defeere ko, mi ngi ci kaso bi tey, naan dañuy wër Juan Branco pour xool kan moo ci yor portable bi. Loolu moo tax bàyyiwuñ Bentaleb Sow, parce que dañoo jàpp ni Bentaleb Sow moo yor portable bi. Bu ñu ñëwee kër Sonko di ko jël si, di ko yóbbu, ñëwuñu rek jël si ko. Te Sonko nangu na fi, jël na fi ba jël fi matériel famille Perez, ñoom Idouane Perez, ñoom Gabi Perez, mooy matériel police bi, nangu na ko, Sonko nangu na ko. Lan moo tax demuñu jël ko matériel yi? Donc lan moo tax ñu rey seen bopp? Portable bi bu ñu yóbbee Sonko ba pare, guddi gi la ñu ñëw guddi, ñëwaat kër ñoom Ousmane Sonko di ko jéem a dajji pour jël portable bi. Donc lan moo tax? Xanaa du portable simple bu ma leen won nii. Portable bi bu bees tax 75 000 lay jar. Def naa samay renseignement, portable 75 000 lay jar. Tecno Spark 75 000 francs lay jar. Kon bu doon tey portable kese buy jar 75 000, gendarmerie dugg otoom, def ci ay camion, nit yi fekk dal, yor ay armement, ñëw ak garde, ñëw guddi wàcc kër jàmbur di dajji ak a rajaxe, pour lan? Pour 75 000. Léegi yeneen yi nag, yeneen portable yi gën a cher yi nag, lan moo tax def ñu seen matériel yi nag? Donc portable bombe ci ne, bombe atomique, bombe. Ñun bu ñuy wax dañuy agencé et c'est très logique. Dof nit bu dof sax bu ko dégloo comprendre. Question rek boo ko posé, lan moo tax ñu jël matériel Idan Perez ak Gabi Perez, Sonko jël ko te topp ñu leen, dàqewuñu leen, daajiwuñ kër, ñu jël portable, daajiwuñ portable bii di jar 75 000, ñi ci rey seen bopp. Guddi gi bu ñu ñëwee lu ñu def? Dañoo attaqué waat. Bu ñuy njëkk ñëw jël si Ousmane Sonko, lan lañ def? Lan lañ def? Bu ñuy jël Ousmane Sonko di ko naan dañ koy forcer pour yóbbu ko, ñeneen ñaa ngi visiter ci kaw terrasse bi partout. 300 personnes pour benn portable bu 75 000, mës ngeen ko dégg? Dajale lu day ni GIGN, BIP, des éléments yoo xam ni ñoo gën a spécialisé wu ci suñu police ak suñu gendarmerie. 300 personnes bien armées, fetal, nga dugg ci kër jàmbur naan Olivier, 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 mel ni kuy jëri Ben Laden. Mi ngi doog am dans l'histoire. Ci lan? Portable bu 75 000. Ba nga duggee première porte, ba nga nee nii à gauche, le basketteur Khoureychi Thiam, c'est un Américain, moom moo fa nekk. Ñoom Sénégalais yi lañ yab, yabuñu Américains yi, yabuñu Français yi, yabuñu Australiens yi. C'est un Américain, le basketteur Khoureychi Thiam lañ fa fekk. Fetal lañ ko tiimi, karaj karaj, Olivier, Olivier, ak ñeneen ñu fa nekkoon di ataaya ak gardien bi, Olivier. Mais sa waay, xanaa du portable simple Olivier bi lu ko fi jar? Yéeg ba ci kaw ñuy dajji buntu. C'est la première fois dans l'histoire dajji buntu kër Ousmane Sonko, jël ay caméra muur ko, muur ay caméra, ñuy waxati ngeen di tëb ay miir di dajji buntu. Loolu c'est du jamais vu. Xanaa Ben Laden la.
Te ki nekk ci kaw yoru arme, yoru dara. Bu ñu ñëwee, dañoo dóor pied de biche bi, dajji kër gi, ñi tëb ci miir bi, ñi tëj ay caméra, enveloppé ko, ñii di allumer ay nit, di fetal fetal, di leen wax wàcce leen seen portable, wàcce leen seen portable. Yéeg ba ci kaw ñëw au lieu Ousmane Sonko n'a pas résisté. Mais pourtant da nga fa ñeneen ñi, au moment bi ñuy daan jàpp Ousmane Sonko comme bandit, ñi ngi wër portable, rajaxe nañ ci kaw yëpp pour wër portable. Mais heureusement portable dem na yoonam, parce que xam fan lañ nalawee. Problème bi ba mu amee, ndaw si bu mu woowee ay supérieur am, supérieur am dañ na ko bouger leen, ñu bouger. Moment bu ñu bouger, ñoom dañoo, affaire bi dafa am rek, dañoo wax supérieur yi rek ni mu demee. Portable bi Ousmane Sonko jël na ko, parce que portable boobu du portable ndaw si, portable service la. Bu doon portable ndaw si, seen yoon na ci. Portable service la. Képp ku ñëw, portable boobu soxna si moo ci dugal puce am. Xëy na portable am dafa amoon problème wala je sais pas, moo ci dugal puce am moment boobu. Mais portable boobu portable service la, moo tax mu bëri secret. Du portable ndaw si bu mu moom, portable service de la gendarmerie la, portable d'espionnage la, portable d'espionnage. Même oto boobu noonu du oto gendarmerie la, du otoom. Ndaw si sax mënul dawal oto. Moo tax ma ne leen quatre la, ñaari góor, ñaari jigéen. Ndaw si mënul sax dawal oto. Te ñoom duñ fa toog 3 fan yo oto ba nekkee foofu. Ñoom ndaw ñooñu noonu nekkuñu fa, dañuy changer. Ndaw si mi ngi ñëw ay côté une heure et quelque, fekk na Sonko génn di julli ci. Est-ce que xam ngeen ni ndaw si bu muy moom bu Sonko jógee ci jumaa ja di ñëw lay doog a gis ndaw si, lay doog a gis Sonko? Est-ce que xam ngeen loolu? Sonko bu mu jógee ci jumaa ji da ñibbisi la xale bi jigéen bi doo ko gis Sonko. Moom Sonko bu mu génnee di julli ji, moom nekk gu fa, dafa changé, remplacé ñeneen, remplacé ñu doog a ñëw. Donc xanaa portable boobu portable service la. J'ai eu même les hautes autorités de la gendarmerie nationale, man Mollah Morgun, les hautes autorités de la gendarmerie nationale du Sénégal, j'ai eu, woo nañ ma, man kenn ci ñoom, ponkal bu rëy ci autorité, ci gendarmerie. Billahi wallahi wa taalaahi, barke alxuraanu karim, ci affaire portable bi, ci affaire portable bi. Donc du portable simple, portable bi portable de service la. Képp ku fa ñëw, portable boobu du fa bouger. Oto boobu 3 fan ba jàpp 4 fan def na ko fa. Lu fa jaar ci ay gendarme ak ay policier, kenn xamul lu mu day. Dañuy remplaçante, mel ni ñuy garder Ousmane Sonko. Dañ doon remplaçante, bu ñuy demee ñii dem, ñii dem, ñii dem. Moo tax ndaw soosu ma ne la victime kese la, daf cee tombé, mais du ci dara. Portable service la, ku ci ñëw moom ngay yor, ku ci ñëw moom ngay yor, moom ngay rendre service les supérieurs, les chefs, moom ngay rendre service ponkal yi nekk ci état bi. Loolu moom moo tax. Donc ndaw soosu noonu nekk fa suba ba ngoon. Bu Ousmane Sonko génnee di julli, ndaw si nekku fa. Bi Ousmane Sonko di ñëw ca la ndaw si yore woon portable bi. Donc am na ñeneen ñu ko yore woon. Donc portable boobu, jàpp leen ni la fa nekk du ay benn fan, du ñaari fan, du ñetti fan. Depuis ñooñu nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon, nekk ci barrière. Moo tax ma ne la portable bi lu doy waar la. Portable boo xoolee même li fi nekk, information yi du ay information 3 fan. Même ñu nekkoon ci barrière yi, portable bi liñ doon enregistré bu Sonko génnee di doxantu tout, ñu nekkoon ci barrière yi ak li mu toog ci këram, renseignement yépp mi ngi ci portable bi. Renseignement yépp mi ngi ci portable bi. Donc encore une fois di leen waxal pour ngeen comprendre. Ba ñu ñëwee, ba ñu jógee jumaa di ñibbisi, li ma leen wax nag, takk leen ko téere. Lu ma leen wax, takk leen ko téere. Barki alxuraan, li ma xam ci réew mi, bu ma ko waxoon dëkk bi seey seey laa la wax. Man xam nga ñan ñoo ñu ay mbuucaa mbuuc ñoo ma mun a yab, mais ma ñàkk sama ndey, man autorité yabuñu ma. Billahi wallahi, bu fekkoon guddi gi ñëwaay woo wax naa ko suba si, ma ñàkk sama ndey ak sama baay. Ñi leen di défendre sax dañuy dem rey ndey seen baay ak seen yaay, te xam ne du ma seen morom. Ku ma yab, ku ma xamul rek moo ma yab. Mais li may wax Fa muy yëngal ak fa muy yegg. Ma ne la ku ma xamul rek moo may werante. Ma ñàkk sama ndey, seen autorité yi ngand nekk ci réew mi. Barki laa ilaha illallah. Ajjuma lañ ne damaa julli ji ñëw. Billahi wallahi wa taalaahi, barki alquranul karim. Autorité yi gën a ngand ci réew mi dañ may woo di ñaan ak saraxoo ko ak yërëm tëru. Yàlla laa waat nag. Kon bu ma fenee, Yàlla na ma safara jahanama jël addiya. Kon Yàlla bu ma gisanteeg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Autorité yi gën a ngand ci Sénégal yi ngeen di wax nii, dañ may woo sama téléphone. Billahi wallahi wa taalaahi, di négocier, di ñaan ak saraxu, kenn yabu ma ci. Am na ñu ma ñemewul sax, dañuy yóbbu ñeneen, yónni ñeneen pour ñëw wax ak man. Di wax nag Cheikh Sarr, le commandant Cheikh Sarr, jot naa yóbbanteem. Moom xam na, man xam na, le commandant Cheikh Sarr, jot naa yóbbanteem. Jot naa yóbbanteem. Jot naa yóbbante seen njiit, seen njiit yi, jot naa seen yóbbante. Di leen wax ni pour ngeen yëg ko, ngeen xam ni Ousmane Sonko bu mu julli jee ba ñëw, bay ñëw, Ousmane Sonko ba suñu jonn Yàlla tey jegewul ndaw si. Jegewul ndaw si, Ousmane Sonko jegewul ndaw si. Ba ñu jógee jumaa yegg si, ndaw si téléphone am la, téléphone bi la doon wax. Mi ngi doon wax ak xaritam ci biir téléphone bi. Man xàq bil xàq nag laa leen di wax, xàq bil xàq. Xooluma ci kenn nag, Yàlla rek laa ci ragal. Ndax man je suis un citoyen, un combattant d'honneur pour la résistance. Nu ma xeexee woon Abdoulaye Wade bu jóg laa fi xeex Macky Sall ba du fi jóge. Keneen ku fi ñëwaat, keneen defaat nañ, di ngeen ma gisaat nii may xare ba dar. Bakkan laa di ko tayle. Man Sénégal ma ñor, keneen ñoruma. Kon nekkuma ci détail. Dama ne la, ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko, dañ ko fenal, sosal ko. Ousmane Sonko laalul ndaw soos. Ndaw si da doon wuyu téléphone. Téléphone boobu daf ci def pisam di wuyu. Moom bu muy ñëw, Ousmane Sonko, déglu leen de, bu muy ñëw moom Ousmane Sonko dem na julli ci, fekk ñu def relais changé, téléphone bi des fa. Ba mu ñëwee mu jël pisam dugal ci biir téléphone bi. Ousmane Sonko bu muy ñëw mu gis ko ci information, ndaw si dafa fit bi moo ne tëf, ndaw si fit gi fekk mi ngi doon wax téléphone. Garde corps Ousmane Sonko moo ñëw boo jege ko ne ko da ngay enregistré, mu ne ko non, enregistré moom, mu nangu téléphone bi. Ba léegi Ousmane Sonko jegewul 2 mètres ni 3 mètres ni 4 mètres ndaw si. Garde corps, kenn ci garde corps yi moo nangu téléphone bi. Ñuy werante foofu, dugaloo ko, xosiwu ko, dóoru ko, bumaxu ko, laalu ko. Ñuy werante. Mu ne ko lan moo nekk ci téléphone, da nga doon enregistré? Ndaw si naa ko non, enregistré wu ma. Ba coow li commencé riir la leen Ousmane Sonko ne ko indi téléphone, mu indi téléphone. Mu ne ndaw si ak njekk ak teraanga ne ko dugalal code bi nga dindi lu nga enregistré. Ndaw si di ko xool ba léegi bouche bée. Ousmane dugg ndànk ci biir kër gi, yéeg ci kaw di yeggali liggéeyam. Ab nit moo ko fa fekk, jëlaat téléphone bi ci moom. Ba léegi Ousmane Sonko waxul ci téléphone boobu. Ndaw si rendre compte, ndaw si rendre compte ki nga xam ni moom mooy ay supérieur am. Ay supérieur am ne ko waa ok, léegi bouger leen. Ñu taal seen oto, ku góoroo doon dawal, ñu taal seen oto dem. Ba ñu taalee seen oto bouger, Ousmane mi ngi ci kaw, def na 1 heure 30 jàpp 2 heures, 2 heures de temps. Ki nga xam ne mooy chef bi woo supérieur am, ñu woo ki nga xam ne mooy Abdou Karim Diop. Abdou Karim Diop waru fanaan Sénégal benn fan. Abdou Karim Diop, Abdou Karim Diop daraam waru fa toog. Abdou Karim Diop daraam waru fa taxaw. Lépp Abdou Karim Diop la. Tux yàmbaa rek lay def. Donc Abdou Karim Diop ci boppam moom lañu woo ne ko dafa am ndaw si ci renseignement généraux bu fa am ay coow.
Ak Ousmane Sonko. Ci la Abdou Karim Diop ne leen jóg leen ngeen def nu mu gën a gaawee, ngeen dem jëli ji Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko n'a rien à voir de. Ba suñ jonn Yàlla tey, Ousmane Sonko jëlul téléphone, jegewul ndaw si. Mu ne ko, ndaw si ne ko, ndaw si bu mu rendre compte dañoo bouger. Ba ñu bouger, ba ñu bouger ñoom, donc Abdou Karim Diop moo santaane ñi dem jàpp ji Ousmane Sonko. Moo ne c'est le moment ou jamais, c'est le moment ou jamais. Loolu la Abdou Karim wax, ne leen ne chef la gendarmerie nationale, c'est le moment ou jamais, allez le cueillir, c'est le moment ou jamais, allez le cueillir. Donc ils ont profité de l'occasion pour dem jëli Ousmane Sonko. Loolu la Abdou Karim wax, Karim Diop wax chef bi nga xam ni moo rendre compte Abdou Karim Diop, moom procureur, mu ne c'est le moment ou jamais, allez le cueillir, c'est le moment ou jamais. Chef bi jóg, ñu def seeni bataillon dem wàcc fa. Donc pour wax la ni Sonko laalul téléphone, dóorul doomu aadama, songul, te plainte amul, amul fenn fu am plainte. J'ai lu le procès verbal, procès bi, lu ñu koy waxee sax, j'ai lu le document de la gendarmerie et je vous parle du document de la gendarmerie. Ndaw si, elle a dit ci document bi que musul porter plainte, musul taxaw ci police porter plainte. C'est des informations de la gendarmerie, c'est pas des informations de nulle part, c'est des informations de la gendarmerie. Je défie quiconque au nom d'Allah le Tout-Puissant, barki la ilaha illallah, plainte amul, benn plainte amul, billahi. Te bu fekkee plainte am na, man ak Abdou Karim, bu fekkee am na ku ci fen, Yàlla na safara jël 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 addiya. Bu fekkee ne man maa fen, Yàlla naa mujj ci safara. Bu dee Abdou Karim Diop bi wax naan di fen naan oto bi daa paan ak plainte, Yàlla na Yàlla mujjale ko ci mu doon matt safara. Bu dee man ak moom kenn noo ci fen. Ci barke Seydina Mohamed, ci barke ajuma ji, maa ngi ñaan ci Yàlla laa la wax. Kàcc yi ni nga xam ni ñoom def nañ ko, Yàlla nañ ko gis, Yàlla na ko seen njaboot percuté, na feeñ ci seen njaboot, Yàlla na leen Yàlla xalak ci kaw suuf fii ak fu ñu jëm. Bu fekkee man maa fen, Yàlla ma Yàlla xalak, man ak sama njaboot. Ci barke ajuma ji laa ko ñaan, ne leen amin. Abdou Karim Diop fenkat la, amul plainte. Ci procès bi, PV bi, ndaw si nee na musul plainte, taxawul ci police. La fille a été traumatisée, dafa traumatisé woon, 4 fan liggéeyu ko. Bañ ma joxee document ya, jox ma information, ñoom ñëpp a ngi déglu nag. Bañ ma joxee information yi, yéen ngeen commencé di woo ndaw si, te ndaw si victime kese la. Bàyyi leen di ko woo, du ci dara, dafa tombé rek, dafa tombé. Ndaw si du ci dara. Boo leen di attaqué Abdou Karim ngeen di attaqué, Abdou Karim Diop. Boo leen di attaqué ay chef gendarme yi ngeen di attaqué. Boo leen di attaqué chef gendarme yi ngeen di attaqué, ñooñu ngeen di attaqué seen kër yi, ñooñu ngeen di attaqué seen njaboot yi. Ndaw si du ci dara, du ci tus, du ci rien, du ci nada. Ba ngeen ko commencé di woo, di ko saaga, di kii, di woo partout, ñoom seen bopp te dañ ko sànni, dañ ko largué. Gendarme ay traître lañ, dañ ko largué, dañoo largué ndaw si. Muy dund mettit gi, di toog 4, 5 fan ndaw si nalaw ba bët yi néew yi, di jooy matin, midi, soir. Bu mu defee rapport de la gendarmerie laa wax, rapport bi musul porter plainte. Macky Sall utiliser ko avec les autorités de la République, ñu jàpp ci Ousmane Sonko ba pare di ko fenal, di ko sosal, sacrifier ndaw si. Ba pression bi bëree, ñu woo ndaw si à la gendarmerie ak borom këram, di leen wax ne pour ñu ñëw dëkk ci biir gendarmerie nationale bi, kaay leen dëkk fii ñu protéger leen. Parce que boobu xam nañ ni loqati naa lépp, génn naa turu gel bi, génn naa portable ba, bagage yi nekk ci biir et tout ça. Ñu tiit, ñu woo ndaw si ak njabootam ne ko kaay la ñu làq leen fii ci gendarmerie nationale bi. Moo tax ma ne jot naa Cheikh Sarr, le commandant Cheikh Sarr, jot naa information, nee naa ko bàyyil ndaw si këram, sàmm leen seen bopp yéen, parce que seen kaw lañ jëm. Peuple bi si yéen lay màbb ji. Ñun dañuy orienté peuple bi. Ndaw si du ci dara, soxlawul muy dem ci gendarmerie ba di fa dëkk, du ci tous. Ndaw si nu mu mel moom mooy comme ñeneen ñu fa toogoon di barricade, dañ leen yónni ñu new. Ndaw si def du ci dara. C'est les chefs de la gendarmerie, ñooñu ñoo def sale boulot bi, ñooñu ñoo dox pexe yi, Karim Diop nee na gars yi dem leen ngeen appliquer, dem leen ngeen appliquer. Lu ma leen di wax nag, c'est les rapports de la gendarmerie, les rapports de la gendarmerie. Fii lu fi defu xam naa ko. Les rapports de la gendarmerie. Ndaw si musul déposer plainte, oto bi musul panne, fa lañ ko gaare. Ñoom dañu leen yónni spécialement pour ñuy aviser les chefs, les autorités, ñuy aviser les autorités. Elles n'en ont absolument rien à voir. Ñoom ponkal yi, ñoom ñoo def sale boulot bi. Léegi nag dinaa leen waxal benn affaire. Ba ñu demee jaay Ousmane Sonko doole, Abdou Karim Diop kenn taalu këram. Gis naa ñu génn, ñoom ñoo def loolu. Kenn taalu këram. Lu ma leen wax nag, takku leen ko téere. République bi amul lu fi daw guddi balaa bëccëg te woowuñu ma. Ba ci démb réunion Macky Sall bi, ba ñu réunion ci biir palais ba, balaa ñu faa génn, balaa ñu faa génn, jot naa renseignement yi, ñan ñoo fa dem tout. Boobu journal sax waxagu ci, kenn bindagu ko. Ñu woo ma ci guddi gi ne ma Macky Sall mi ngi leen di signaloo ay, je sais pas, ay convention. Ba bi nga xam ni ki nga xam ni moom mooy, lu mu tuddati, kii Diao, Mame Boye Diao, ba ci Mame Boye Diao bu mu refusé signer, loolu yëpp ci guddi, ci guddi lépp laa jot information tout. Fii lu fi dugg, lu fi dugg, lu fi waxu, mun naa la ko wax da ci lépp. Mais damay def tekk lu ma xam, lu ma war a wax ak lu ma war ta wax ak loo xam ne bu jotagut. Donc ki nga xam ne mooy Abdou Karim Diop, bu ma leen ne kër Abdou Karim Diop tàkku, tàkku dara tàkku fa. Ñoom ñoo leen def information pour dévier leen. Dara tàkku fa. Kër Abdou Karim Diop bu tàkkoon, buñ ko taaloon ca coofak, buñ ko taaloon ngeen gis photo. Ñu ne bii mooy lu bëri da ngeen koy dégg, doo leen ko gis. Kon war ngeen xam ne da loolu amul. Sama kër bu mu tàkkee, buñ ko taalee, ñoom bañ ko taalee, ñoom bandi yi, ñoom ministres yi ak ñooñu bandi yi, buñ ko taalee, yéen ñëpp gis ngeen ko. Nan la ñuy taalee kër Abdou Karim Diop? Gisu leen vidéo, gisu leen photo, gisu leen dara, ngeen bëgg koo gëm. Attention, fii kenn mënu fi def lu ma la dul wax. Kër Abdou Karim Diop tàkkut, kenn taalu ko, bere tàkku fa. Bés boo leen ko taalee, ma ñëw wax leen ni taal ngeen ko. Donc taalu leen kër Abdou Karim Diop. Fu Abdou Karim Diop mi ngi mel ni kaña, fu mu dugg ma wax la ko. Ba ci këram gi nga xam ne bërki démb fa la daw ndànk, 4 heures du matin la fa dugg, mooy kër gi nga xam ni mi ngi nekk Mariste. Mariste la dugg, Mariste. Kër googu noonu mi ngi ko nangu ci jabaru Tony Silva bi. Këru Tony Silva la. Kër gu nekk Mariste, rafet, Tony Silva tabax ko à la sueur de son front. Abdou Karim Diop suufu jabaru Tony Silva takk ko, nangu kër googu noonu. Kër googu la fanaan bërki démb. Malheureusement, ba may def connexion pour booy dem attaquer ji ko, booy yëpp a ngi nelaw. Booy yëpp a ngi toog seen 4 heures du matin boobu maa ngi yuuxu ba maa ngi ko topp. 4 heures du matin, Abdou Karim Diop dafa dugg ci kër googu noonu rek, kër gi nga xam ne ko nangu ci jabar Tony Silva, te Tony Silva moom ko dafa ne sarax rek, ma dóor contact yi. Booy ay mais may jóg, booy da ngay woo ba naaw, booy ngi nelaw, dañoo xeex toute la journée. Mais boobu dama ko doon embuscade ci biir kër gi, taal ndayam ci biir kër gi, dafa rëcc. Moom xamuñu ma sax, dama leen topp, ñoom ñëpp laa topp A ba Z. Amul lu fi teg Sénégal dafa yëngu te xaw ma ko. Maa leen gën a sadik junni yoon, maa leen ëpp fit, gën leen nekk bandi. Voilà, ñu ne waaye je confirme, kër gi Mars la nekk. Am na ñu ma jox, jox naa leen identification kër gi et tout. Ñooñu mënuñu nekk ak ñoom ñi ñu jaay bandi, déedéet. Donc bi nga xam ne Ousmane Sonko jàpp nañ ko, yóbbu ko, jaay ko doole, Abdou Karim Diop moo ko jaay doole. Moom boobu Macky Sall bougé na, nekkul Sénégal. Abdou Karim Diop voulait coûte que coûte tëj Macky Sall, woon ko ni yee maa ngi nii, tëj naa ko. Gars yi dañ doon ragal, tëj naa ko, j'en ai profité. Abdou Karim Diop, il était très content, très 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 content. Ba mu defee li mu def, il était, dafa mel ni ku gagné Coupe du monde. Yàkkamti, yàkkamti ba Macky Sall ñëw pour mu ne ko li gars yi doon ragal ko tourner autour du pot. Je l'ai fait, le sale boulot, je l'ai fait. Tëj naa waa ji, mi ngi ci kaso bi, jël naa ko. Moo tax bu ko gendarmerie jëlee, affaire bi tàng ci seen loxo. Lan moo tax gendarmerie dem jëli ko ba pare delloo ko police? Gendarmerie dañoo dawal seen responsabilité. Non, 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 patate chaude la. Gendarmerie nangu ñu téye ki nga xam ne mooy Macky Sall. Ci lañ woo Abdou Karim ne ko non, munu fi nekk. Moo tax ñu jël ko yóbbu ko après BAG. Foofu c'est la police. Ñu yóbbu ko BAG.
Ci BAG bi boobu yëpp Abdou Karim Diop mi ngi fexe, parce que Abdou Karim Diop moom mi ngi fexe nu Ousmane Sonko demee ci kaso bi. Mais Abdou Karim Diop fu nekk nii texe na. Moo tax ma ne Abdou Karim Diop waruñu ko bàyyi muy lekk liñ ko jox. Ay milliards lay jox. Abdou Karim Diop texe na. Tant buñ ko rayul mooy Abdou Karim Diop texe na. Gën nañu ndey, gën nañu bàyyi. Sànq papay jàmbur Abdou Karim Diop ñu koy jox ay terrain, di ko jox ay kër, jox ko ay millions. Ba mu defee loolu noonu, nee naa leen ginnaaw hôtel bu nekk ginnaaw lu mu tuddati université, foofu la nekkoon ak njabootam en attendant muy xaar. Foofu la nekkoon. Xeex bi stratégie la, bul xam lépp di wax. Xam nga tey bu ma ñëwoon ne fu mu nekk nii mun na génn ci kër googu, parce que man lu may def moom mooy bu ma xamee, bu ma toppee waa ji ba ma sarax Abdou Karim Diop, hôtel bu nekk ginnaaw université, foofu lañ ko bàyyi mu toog ba affaire ba gars yi fàtte. Mu ne man maa ngi ko topp, mu ne sarax dugg këram Mariste. Man ma profité dem leen jëli ji ko. Fan yii yëpp maa ngi visité kër Maham Diallo, nekku fa. Ñu ngi fa sotti ay renseignements généraux. Fan yii yëpp laa la wax, 3 fan yëpp, chaque jour ma ñëw visiter kër Maham Diallo. Mais day dof dof lu xool leen ay renseignements généraux yu civil lañ fa teg. Ñoom ñëpp ñu ngi dof dof lu nii di wër di taxawaalu naan nii di xool quoi. Ginnaaw lu mu tudd mi ngi nekk ci canal boobu nekk ginnaaw CICES, cité des magistrats. Boo leen demee cité des magistrats, ginnaaw CICES, am na benn canal bu ndaw, canal noonu, canal kër bu muy jàkkaar loolu, étage boobu, foofu mooy kër Maham Diallo. Moom moo ko moom, njabootam fa lañ nekk, mais dañ leen rawale, dañoo daw. 3 fan maa ngi fa, 3 fan maa ngi koy visité. Every fucking day maa ngi fay ñëw. Ba ma fa mujjee yónnee sama gars yi ñëw foofu, ñu booy di dof doflu, gars yi ñu fa sànni policier ak gendarme yi civil, ñu ne yee dañuy nax ko, xool di dof dof, nga leen di nuyu, ñu jéem a yëndu di xool. Ma ne booy bi bul enregistré, bul filmer, rombal ne gars yi, sama gars yi ay ca ba ne nekk fa. Kon maa xam man maa ngi la topp. Gis naa renseignements généraux yi nga fa tuur, gis naa lépp, dof dof lu beeg dof kii yooyu yëpp nekk ci koñ bi yëpp, lépp laa maa ngi leen topp pied main par main, maa ngi leen topp yéen ñëpp. Donc di leen xamal ni encore une fois, pour l'instant, parce que man dañu may jox information, am yu ma ci war a mun a wax, am yu ma ci war a téye, am yoo xam ni ñoom moom mooy nañ naan épée Damoclès. Épée Damoclès, épée Damoclès mooy genre jaasi bu ñuy wërale ci sa kaw bopp. Information yooyu yëpp mi ngi fii, mais ñi nga xam ni ñoo bokk ci Sonko ak ki ma jox téléphone bi sax yónnee nañ ko léegi, ma jot ci incha Allah, mi ngi ci yoon bi. Ak ki ma jox téléphone bi, coole bu mu amee, bu ma njëkkee wax ba wax ci sëriñ bi, sëriñ Cheikh Saliou. Xam nga lu tax ma wax ci, ma teel a wax premier affaire ci sëriñ Cheikh Saliou? Parce que kooku sama kilifa la, sama sëriñ la, nit bu ma naw la, nit bu ma fonk, di doomu sëriñ Saliou Mbàkke sang bi, di nit ku sell. Ma gis pexe yi nga xam ne dañ ko doon Marème Faye Sall ak ki nga xam ne Antoine ñàkk jom moo nekk ci biir kër googu, ne moom dafa gëm sëriñ bi, ñu koy pexeel. Loolu moo tax ma teel ko wax, ndax sama kilifa la. Du ma seetaan kenn di pexe, ndem pexe du ci. Lu tax Yàlla defee ko nii? Lu tax Yàlla defee ko nii ba mbir yi mujjee këppu? Lan moo tax après Sonko mujjee dem? Parce que Serigne Cheikh Saliou du koo xam da ngay ñëw dal ci kawam, déedéet. Baayam daf fay liggéey liggéey joo xam ne liggéeyal ko Yàlla ba nga xam ne bàyyi fi njaboot bu taxawaaloo ko caaxaan bu leen neex def. Lan moo lay metti ci kër Serigne Cheikh Saliou? Moment bi nga xam ne Ousmane Sonko nee na ba ma tëddee ci lalu hôpital, Serigne Cheikh Saliou moo ma yónnee alal guñ ma fajee. Marème Faye Sall mel ni rab, mel ni ku dof. Guddi googu Marème Faye Sall nalawul. Conférence ma bu Sonko bu mu toogee ci lalu hôpital bi di wax ne, di expliquer, bu mu defee waxtaanu téléphone boobu, wax ni moom Serigne Cheikh Saliou sax moo ko faj, moo ko yónnee alal bu mu fajoo. Marème Faye Sall mel ni dof, mel ni ku ay ja ku ay jinne.
Mu jàpp ni Serigne Cheikh Saliou daf leen wor ñoom. Affaire bi mu métti lu ko lool sax. Ñi raxaat ci moom Ousmane Sonko, tabaski jot, Serigne Cheikh Saliou yónnewul xar Macky Sall, yónnewul xar Marème Faye, jëlaat xar bu day ni in kuy bu day ni innama jox ko Ousmane Sonko. Foofu la Marème Faye Sall taxawee nag ne non, kii il faut ñu pexeel ko, il faut ñu fexeel ko. Ñu commencé, Marème Faye Sall di teg ay plan am, moom ak ñoom Antoine Ñàkk Jom, nga xam ne mooy, nee naa leen Antoine Ñàkk Jom, Marème, famille Marème Faye Sall ñoo ko def ministre. Loolu yàgg naa leen ko wax. Mu commencé di waxtaan, ñi teg ay plan pour nan lañ mën a def pour empoisonner ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Saliou. Et tout ça mi ngi ci biir portable bi, pour empoisonner Serigne Cheikh Saliou. C'est un portable service, du ay caaxaan. Ñu codé même ndaw si sax, ndaw soosu yoroon portable bi munul dugg foofu. Même ndaw soosu laa la wax, munul dugg foofu, parce que téléphone bi nga ko yor dugal ay code ci biir code, code ci biir code, code ci biir code. Noonu téléphone bi c'est très compliqué. Mun nañ la jox téléphone bi, yow nga ubbi nii, dugal sa puce di wax, mais yow mënoo dugg ci biir. Noonu lañ def. Kon loolu ñu gis nga xam ne moo nekk ci téléphone bi, loolu moo tax ñu ñëw wax pexe yi nga xam ni Marème Faye Sall mi ngi ko doon jéem ci kër sang bi nga xam ne waliw kaamil la, muy Serigne Cheikh Saliou. Yàlla na ko Yàlla sàmm, yàlla na Yàlla guddal fanam. Li Sonko wane mbëg mbëg ak kóllëre gum séq ak Serigne Cheikh Saliou, loolu da leen a metti, ñu ko doon jéem a fexeel. Loolu mi ngi ci téléphone bi. Mais nag loolu it dafa indi coow. Loolu laa leen wax, coow dafa, réew mi dafa bëri coow, dafa indi ay coow. Man ab Mbàkke Mbàkke woona ma, gën ma firndeel leneen ak yeneen ci këru Mbàkke Mbàkke yi nga xam ni Macky Sall jéem na ko ak ñoom Marème Faye jéem nañ ko ci këru yenn yi nga xam ni yenn Mbàkke Mbàkke yi nga xam ne nanguluñ leen ci li ñuy teg jaam yi, ñi leen di pexeel. Am na ab sëriñ boo xam ni moom day bañ, dafa bañ nooteel, dafa yàgg ba pare xaritoo ak Ousmane Sonko. Dañoo dem këram di changer, ne dañ koy changer ay climatiseur, def fa ay genre ay mbir yoo xam ni comme climatiseur yu fa nekk yoo xam ni boo koy nokki mun nga dem ba commencer am cancer. Ñu ne dañ koy, ñu ñëw indi seen i climatiseur yu ñu préparé, bien préparé, ak genre kii yooyu, mooy genre yi nga xam ne boo ko defee raay duut yooyu noonu day nekk ci climatiseur yi, raay duut, ñu def ci am, ñu empoisonné ko ba mu fees dell, nga xam bu climatiseur bi di yëngu, lu muy gën a de air bi ngay nokki noonu day ànd ak poison bi. Daf jëm nañ ko def benn sëriñ, jéem nañ ko def benn sëriñ fii nii, mais Yàlla moo suturaal sëriñ boobu noonu, affaire ba mujjul sotti. Jéem nañ ko def. Beneen coow lañ indi, ñu ne sëriñ boobu noonu, waajooju noonu doon monter clim yi, dafa sàcc ay millions ci kër sëriñ bi. Coow li am fa Sénégal yëpp di wax ay sàcc millions. Déedéet, affaire climatiseur la woon, empoisonnement buñ ko doon jéemal si ay sëriñ. Parce que Macky Sall dafa waxoon sëriñ boobu, bu muy wut deuxième mandat, dafa demoon pour mu ñaanal ko. Mu ne ko bii mooy deuxième et dernier mandat. Sëriñ bi ne ko ah, bii mooy waaw. Sëriñ bi ñaanal ko, Yàlla def deuxième en 2019 mu sàcc élection yi, gagné ko ci sàcc. Donc foofu la jeexee. Macky Sall, Marème Faye, ñu Marème Faye ne Macky Sall doo bàyyi, doo bàyyi de, da ngay toog. Léegi ñoom dañ doon fexe nu sëriñ boobu dee wala nekk ci tolof tolof, gàllankoor, ba nga xam ni Macky Sall bés bi wax waxu deuxième, troisième mandat, day fekk sëriñ bi du tal dara, mi ngi nekk ci diggante dund ak dee. Loolu lañ doon pexe. Loolu moo tax ñu jéem a def seen plan boobu, nañ fexe nuñ ko liquider wala mu nekk ci dund ak dee, am cancer, toll ci dund ak dee, nga xam ne balaa ñuy wax waxu troisième mandat. Loolu moo tax Macky Sall yeexal waxu troisième mandat kese, parce que lu mu wax ak sëriñ bi la. Te ba ñu mujjee, sëriñ bi bu woo na ko ba mu toog, coow lii di bëri, mu ne ko mbaa yaa ngi sàmmanteeg sa kàddu, mbaa yaa ngi sàmmanteeg sa kàddu? Mu ne ko waaw Mbàkke, maa ngi sàmmanteeg sama kàddu. Boobu yëpp ña ngi koy yeexal pour xool na sëriñ bi nekkee ci ay gàllankoor wala tolof tolof wala feebar wala dee, nga xam ni moom kii mu ku mu seqaloon kàddu googu nekkatu fi, wala mi ngi ci dund ak dee, wala mi ngi ci ay tolof tolof, mu mun a génn nag taxaw wax waxu troisième mandat. Kooku rek ko ko sonnaloon, du sénégalais de. Moo tax mu doon xaar processus bu ñu mën a def pour éliminer kilifa googu noonu, en attendant ñoom ñu mën a ñëw déclarer troisième mandat.
Moo tax boo leen xoolee Macky Sall bi muy wax waxu dew ma troisième mandat, boo leen xoolee Marème Faye xam ne Marème Faye n'était même pas au courant. Parce que Marème Faye moom lu mu doon xaar mooy Macky Sall ne damay def troisième mandat. Moo tax bu ngeen ko gisee mu mel ni ku jaaxle woon, amul benn kanam bu Marème Faye wane ni moom yëgoon na sax information bi, yëgu ko woon. Moom lu mu waxante woon ak Macky Sall moom mooy troisième mandat. Mais sëriñ bi mënu woon toog foofu, mënu woon toog foofu nekk fa ba pare ñoom ñu def seen pexe boobu noonu, pexe ba sottiwul. Après ñoom ñu mun a taxaw di wax waxu troisième mandat. Kon dëkk bi day tàkk ba pare, sëriñ ba bu boobaa dina génn, lu bëri dina yàqu ci ñoom. Ay vrai bandi lañ ñooñu, du ñuy jullit. Buñ doon jullit, Marème Faye du dem ba Màkka yore ay di sànni jamra, di saboté naan nii, di sànni, di mel ni kuy foo, di reetaan. Ku xam lan mooy sànni jamra, jàng alxuraan, ragal Yàlla, doo dem ba Màkka dem di sànni jamra yore mel ni ku yore sa xeer di dàq ay pitax wala di dàq ay picc. Kon boo ko xoolee xam ni Macky Sall kenn waxatu ko, mooy wax ay suuraat yu Yàlla musul bind, bu Yàlla sax xamut, ay suuraat yu Yàlla xamut. Yàlla moom ci boppam, Macky Sall mi ngi wax ay suuraat yu Yàlla musul dégg. Kon ngeen xam ni kon kooku amul diine, ngeen xam ni kooku xamul Yàlla. Donc ñooñu lu ñu mën a def mun nañ ko def, ndax nguur jaral na leen ko. Donc pour l'instant, comme ni ma leen ko waxee, incha Allah bu ma amee la liberté ci sama Facebook, je vais revenir incha Allah pour ñu yeggali li nga xam ne moom mooy ci portable foofu. Facebook laa ko bëgg a eggalee. Donc pour l'instant fii laa ko yemale ba demain incha Allah bu ma récupérer sama Facebook, ñu ñëw ñu continuer yenn affaires yi nekk ci portable ba ak coow li ci am ak lépp nu ma demee. Mais jàpp leen ni lii lépp Macky Sall moo ko orchestré te ki Abdou Karim Diop moo ko appliqué. Donc ñoom Abdou Karim Diop, ñoom les chefs policiers, les chefs gendarmes, waratuñ fi am jàmm, waratuñ fi am salaam. Seen njaboot yi waruñu nekk ci jàmm, waruñu nekk ci salaam. Donc dañuy continuer le combat en attendant la résistance. Ñu taxaw ba incha Allah demain à 20 heures, c'est sûr, je vais récupérer. 20 heures ici mun na guddi foofu, je vais récupérer. Donc dimanche le matin mun nañ def sax live boobu, on va continuer les informations, on va continuer di waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom moo xew ci dëkk bi ak li fi am. Mais pour l'instant coow loolu bëri na, wax ji bëri na, et on m'a suggéré nii pour l'instant nii sax dañ ma waxoon na ma ñoom kilifa gi joxegul ndigal pour ma génne li ci portable bi. Kilifa gi joxegul ndigal pour ma génne li ci portable parce que affaire bi bëri na coow, ay sëriñ wax nañ ca, parce que loolu mun na taal réew mi. Nee nañ ay sëriñ wax nañ ca, ay chef police wax nañ ca, ay chef gendarme wax nañ ca, coow la riir na. Ñoom seen bopp waa Pastef njiit ya ñëwoon nañ ne ma pour l'instant teel wax ji, chef kilifa gi joxegul ndigal. Mais dinañ ci gën a revenir incha Allah. One love, jaarama, and I'm out. Peace.